أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: ولا تزكوا أنفسكم. والصلاة والسلام على من صلى الله عليه يذكره دعوة أبيه إبراهيم: ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. وقوله: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وعلى آله وصحبه الذين زكاهم الله برسوله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، gannaaw bu ñu musloo ci seytaane, tàmbali ci turu Yàlla mi teewoon binde yëpp ci àddina, yaram jëm rek ci àllaaxira, mboolem xaaji cant yëpp ñi nga xam ne noonu lañ ko leerale woon keroog ci dërsu Quran bi, cant yëpp ñaan na Yàlla. Yàlla moom nga xam ne moo wax ci téeréem bu ñu xereñe bi te mooy Alquran: bu leen di sellal seen bopp, ndax sellal bakkan dafa jafe, moo tax kenn warta sellal sa bopp. Boo sellalee sa bopp rek dafay yóbbu ci leneen. Xéewal ak mucc Yàlla nekk ci ki nga xam ne moom la Yàlla wàcce, di ko fàttali ñaan bi nga xam ne moom la Baay Ibrahima ñaanoon ba muy wax ne: yow suñu borom, Yàlla nga yebal ci ñoom ab yonent bu bokk ci ñoom, ñoom waa Makka yi, muy jàng ci ñoom say laaye, mu leen di xamal téere bi ak xam-xam buy jëriñ, mu leen di sellal, ndax yow yaay ci tedd, yaay ci xereñ. Bon ñaan bi buñ ko seetloo rek dinañ ci gis ne sellal dafa laaj taskiyatu nafs, dafa laaj izzatu, mooy ak tedd nga ak man-man ak xereñ. Waaye dinañ ci gis ci biir kii bi, ci biir laay bi tamit ay wasaayil yi nga xam ne ci la ñuy sellalee bakkan. Moo waxaat ci Alxuraan ne: laqad manna Allahu, maanaam Yàlla xéewalal na jullit ñi, alal muminin. Laqad manna, xéewalee na, Allahu Yàlla, alal muminina iz ba'asa, ba mu yónnee, fihim, ci ñoom, rasulan, ab yonent, min anfusihim, bu tukkee seen bopp. Yàlla xéewal na jullit ñi bi nga xam ne ba mu leen di yónnee ab yónnent ci yónnee seen bopp la, ba yónneewu leen malaaka, yónneewu leen jinn, nit ñi ñoom la leen yónnee, muy jàng ci ñoom aayaam yi, mu leen di sellal, di leen xamal téere bi ak xam-xamu hikma, donte dañoo nekkoon njëkkoon di ñu sànk, gis nekkoon ci cànkute bu bir. Bon lañ njëkkoon ñu nekkoon njëkk lislaam bi ñëw, loolu ak cànk, loolu mooy cànkute. Cànkute nag ku ci bëgg a dindi nit, foog nga sellal ko. Soo koy sellal nag am na ñett: da nga ko jàngal, da nga ko xamal, da nga laabal. Mu waxaat ne moom Yàlla mooy ki nga xam ne moo yebal ci ñi nga xam ne jànguñu ko jëm nday lañu, mënuñu woon a liir, mënuñu woon a bind, pour muy jàng ci ñoom aayaam yi, te mooy santaaneem yi ak tereem yi, mu leen di sellal, te mooy defar seen bakkan yi, dindi ci lu bon, def ci lu baax, di leen jàngal téere bi. Te jàngale téere buñ ko seetee dafa am ñaari mbir, mooy qiraan ci, kitaabaan ci. Ndax bon nga mën a jàng téere yi, foog nga mën a liir, mën ko mën a bind. Bon fii ci la lislaam gën a saxalee xam-xam, ndax njàng ak liir ak bind ci la ñuy amee xamee téere bi. Te ñaar yooyu ay moyen la ci li nga xam ne day sellal bakkan. Buñ duggee ci parce que dañ ko ci xam.
Ñu leen di jàngal téere bi ak xam-xamu hikma, ñu ne mooy hadis bi, ñu ne mooy xam-xam yoo xam ne dafay jëriñ. Donte dañoo nekkoon te njëkkoon di nekk ci cànkute gu mu métti mu bu bir. Bon yonent bi li ko tax a ñëw mooy jëlee nit ñi ci cànkute gu bir. Te wala mucc Yàlla nekk ci ñoñom ñi saxaabaam yi ak ñoñom ñekk saxaabaam yi nga xam ne Yàlla ngi leen tàllale woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom moo taxe woon lii ñu ko sant ci aaya bi mu def ko ci ñoom bañ nekk ay nit yu sell. Gannaaw loolu nag tey suñ dars bi dafay aju li ñu tuddee taskiyatu nafs. Taskiyatu nafs mooy sellal bakkan. Bon war nañu def benn laytaay ci leeral lan mooy taskiya ak lan mooy maanaam nafs. Yàlla dafa bind nit jox ko amaana, jox ko kóllëre, te mooy responsabilité boo xam ne pour mën koo taxawee fokk mu am ak mat, ndax Yàlla dafa toggale nit ci ñaari anaasir li ñuy wax jëset ak ruux. Jëset bi mooy jëmm ji, borom xam-xam yi dañ teg tàqale al badan ak jëset ak jismu. Ñu ne badan mooy yaram waa mu ruuxu mooy gis rek, sorewul ak jëset ci nit. Jëset mooy jëmm ji nga xam ne fonction ruuxu nekk ci di fonctionner. Nit ki buy tëdd di nelaw rek jëset moo fay tëdd. Jismu bi nag mooy bu fekkee ne roxo gaam bi muy fonctionner mu war a fonctionner, loolu mooy jëset, te loolu mooy nit. Bon nit bu roxoog jamono xamee rek muy nit, bu roxoog tàggalikoog jamono bi muy néew. Bon diggante nit ak néew li leen di tàggale mooy ñaari élément yi ànd, élément ruuxaani bi ak élément anaas bi nga xam ne trois bi la, mooy élément bi nga xam ne ci suuf la jógee te mooy yaram bi, ak élément bi nga xam ne ruux la mu jógee ci leer ak Yàlla bi. Ñoom ñaar ñooñu foog ñu ànd. Bu ñu àndee nag mu nekk nit muy dox di wax di yëngatu di def ak dindi. Pour nag mu mën a taxawee responsabilité boobu ko Yàlla teg, ba bu ëllëgee bu taxawee ci kanam Yàlla mu koy laaj mu mën faa mucc. Looloo tax mu soxla taskiya wala mu soxla tarbiya, te dina ñëw ci baat yoo xam ne dañoo dend te niroo. Ndax yonent bi moo wax ne laa yazaalu qadama abdin yawma alqiyamati xatta yusalu an arba'in, an umrihi fima afnaahu, wa an maalihi min ayna aktasabahu wa ayna anfaqahu, wa an ilmihi maza amila bihi, aw kama qal. Yonent bi wa sallallahu alayhi wa sallam di wax ne nit ki ñaari du dañ di buusi ci kanam Yàlla lu may ñu laaj ko ñeenti mbir. Te dund bi ci loo ko jeexaloon, ndax Yàlla jox na la possibilité yépp, jox la xel, tàggatal la asamaan ak suuf, am lum la sant, am lum la tere. Léegi nag boo taxawee sa dund bi dana laaj ci lan nga ko jeexale woon, te Yàlla la ko gën a xam. Ndax fii rek dañuy jël film caméra, film benn ngénte wala benn ceet, xale bi nekk lii, ñu dem ba am 30 ans buñ ko tegaatee mu mel ni tey la. Te Yàlla na jox xam-xam boobu ak xel moom tuuti la xam-xam la jox nit ci xam-xamam bi ba xam nit mën loolu. Bon Yàlla mën na lu ëpp loolu. Bon kañ loolu duñ ko laat nattable. Bon ku nekk ci ñun war naa xam ne da nga taxaw ci kanam Yàlla di compte rendu li nga fi nekke woon. Pour nag mu rafet, looloo tax Ñu bugg defar yaram bi, defar xol bi, defar ruux gi ba nga xam ne dana mën a taxawee responsabilité boobu. Nit nag du mën a yenu kóllëre gi ko Yàlla def lu may ci kàttan mu nekk ku qawi. Yàlla ngi doon wax ci Alquran: isti'iddu lahum mastata'tum min quwwatin, préparé leen yéefar yi li ngeen mën ci kàttan, wala préparé leen seytaane li ngeen mën ci kàttan, ndax seytaane mooy premier noon bi nga xam ne moo ñuy gàllankoor pour ñu mën a réussir suñu mission bi nga xam ne moom lañu Yàlla dénk. Kàttan li nag day nekk kàttanu saahir ci biti ak kàttanul baatin. Nit ki daf koy aajowoo. Moo tax nit dafay aajowoo ci li ñuy wax tarwid, mooy tàggat yaram bi, ak taskiya, mooy sellal ruux bi, ak tarbiya, mooy yar jëmm jeeg ruux bi bañ àndoo mën a taxawee li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Ay bande yu dend yoo xam ne ñoo niroo bokk, waaye am na tuuti ay différence. Pour lan? Pour mu mën a am kattanul yaram ak kattanul ruux, ndax yaram am na lu koy dooleel, am na lu koy néewal doole. Roxo am na lu koy dooleel, am na lu koy néewal doole. Roxo wax nañ leen mooy xaaj bi nga xam ne mënuñ koo gis, kenn xamu ko, ndax Alquran dafa wax yasaluunaka ani ruuhi qul ruuhu min amri rabbi wa maa utiitum min ilmi illa qalil aw kama ata fi alquran. Roxo mooy li nga xam ne mënuñ koo gis, waaye lu mu nekk rek muy yëngatu di dox di wax, su dee nit la, su dee bàyyi ma la, muy dox di déplacé wu di dem. Comme ni nga xamee ne courant bi mënoo koo gis, waaye lu mu nekk rek nga xam ko ca signal yi nga xam ne moom lay joxe. Ruux mooy jaanibu baatin biir bi. Xasaali boo demee ci téere bi ñoom da koy séddale, dafa tudd, dafa def roxo mu am ay étape. Am na étape boo xam ne da koo tuddee xalbu, ñu ne mooy ñi nga xam ne dafay jàllar biku. Mën nañu wax ne xalbu ci la mbëggeel nekk, mooy feeñal mbëggeel ak di feeñal mbañeel, mer ak kontante ci xol boo koy feeñal. Beneen xaaj bi mooy nafs. Nafsu mooy li nga xam ne bànneex yi, bëgg-bëgg yi, bëgg xalal, bëgg daraja, bëgg njaboot, bëgg lekk gu neex, loolu bakkan moo koy manifester. Beneen xaaj moom mooy xel. Xel moom mooy manifester lu nekk dëgg ak lu nekkul dëgg, mooy taxlil mbir yi, lu wér, lu wérul, loolu yëpp mu ngi ci biir moom moo làmb roox. Moo tax lu ci nekk am na lu koy dundal di ko dooleel, waaye am na loo xam ne daf koy nasaqal di ko delloo gannaaw. Looloo tax bu ci nekk am na nuñ koy defaree. Yaram bi, yaram dañuy wax ne al jismu salim, al aqlu salim fi jismu salim. Yaram pour mu mën a def liñ ko yoree, fokk muy dund, ñu dundalee ko lekk gu baax gu dagan, ndax dagan bi dafay jeexital sa roox, ñàkk a dagan bi dafay jeexital ci bakkan ba.
Bu lekkee lekk gu baax, foog muy yëngatu, foog ñu koy yëngal. Pour lan? Pour mu mën a dëgër, mën a yenu coono, tàggat ko ci coono ba nga xam ne lépp luy coono dana ko mat. Looloo tax su dee soldaar yi ñu leen di entraîner, di leen teg loo xam ne buñ demee ci xare ba lu métti métti danañ ko mën a supporter. Bu ngeen seetee entraînement soldaar yi, ku la ci gën a am taxasus moo la gën a métti soldaar. Commando yi ñu leen di entraîner moo gën a métti ni ñuy entraîner ñeneen. Waaye fokk ñu leen di jox lekk bu baax, lépp luy feebarloo nit ñu moytu ko, lépp loo xam ne day jox yaram bi feebar ñu moytu ko, bu feebaree ñu faj ko, di lekk waxtu lekk, di naan li nga war a naan waxtu naan, di nelaw waxtu nelaw. Loolu mooy tax yaram bi, noonu la ñuy yare yaram bi ba mu nekk yaram woo xam ne lépp luñ ko fekk mu mën koo doxal. Waaye buñ ko bàyyee muy lekk rek di tëdd di nelaw, dafay nekk yaram wu yàccaaral. Bu doxee 2 mètre sax di yalkat, kooku du mën a taxawee benn mission, du mën a taxawee benn rôle. Moo tax pour nit ki ñu defar ko pour mu mën a nekk nit, foog ñu toppatoo yaram bi, foog ñu tàggat yaram bi ba mu nekk yaram wu wér wu dëgër woo xam ne dana mën a taxawee li nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci moom. Te mooy tax te mu mën a yenn ruux gi, ndax ruux yaram wu dëgër ko mën a yore. Bu ñu waxee al jismu salim, al aqlu salim fi jismu salim, al aqlu partie la wala marhala ci ruux. Bon roxo bu dëgër mu ngi nekk ci yaram dëgër, waaye yaram bu feebalee du xattan roxo bi, bu boobaa imtisaal day am, te boobaa nit ki dootu mën a def lañ ko sant. Ñaareel bi mooy taskiya. Taskiya ci maanaa zakka mooy ci dolleeku wala setal, laabal. Zakka taskiyatan mooy nama tanmiyatan wala zakka wala taxara taxura wala taxara tatxiiran, mooy ñu laabal ko, dindi ko ba nga xam ne yi koy gàllankoor. Su dee ne comme garab la, bu màggee dañ koy dagg sem jemp ko, defar ko ba nga xam ne dana màgg dox dox bu na tiir. Bakkan bi tamit dafa laaj, dafa am ñaari partie. Partie boo xam ne nangu na lu bon, nangu na lu baax. Suñ ko bàyyee taskiya wuñ ko, seetluñ ko, lu nekk mën na ci aju ci moom. Pour nag ñu defar ko pour mu mën a joxe liggéey bi nga xam ne moom lañ ko sant, foog ñu laabal ko. Te laabal googu ci lay mën a dëppoo ak tërin li nga xam ne moom la Yàlla bëgg. Moo tax boo demee fi ñuy def tarbiya, dañuy wax ne pour ñu sellal bakkan dafa am ñaari xaaj: li ñu tuddee taxliya ak li ñu tuddee taxliya. Taxliya mooy dañuy ñëw bakkan bi li ci nekk ci lu bon yëpp ñu dindi ko, jikko yu bon yëpp dañ koy dindi, summi ko ba mu set. Comme booy bugga sa doom nga ko bugg a solo mbubb mu bees, da nga koy summi mbubb mu màggat mi, mu tilim mi, sang ko ba mu set, defar ko ba mu baax, nga door ko solo mbubb mu bees ma nga xam ne moom nga bugg mu sol. Bakkan tamit noonu la mel. Soo ko buggee defar, da ngay dindi la sa nekkoon ci ay jikko yu bon yëpp, bëgg lekk, bëgg bànneex, bëgg nelaw, yëpp yi nga xam ne day nasaxal bakkan yëpp, fexe ko dindi ba mu set. Su setee nag nga indiwaat yu baax yi nga xam ne mooy tax bakkan bi mën a naaw jëm ca kaw, mën a jëm ci boromam, nga ràngal ko ko. Su paree nag nga door koo teg yoon wi nga xam ne mooy yoon wi mu war a jaar. Bon taskiya mooy dindi lu bon ci bakkan, def ci lu baax. Ab néeg bu fekkee ne ñëw na bugg bu ko bugg a beesal ay kii, da ngay bale ba mu set nga door faa def leen. Ndab boo ko buggee def lekk, da nga koy raxas ba mu set nga door faa def la nga koy def. Loolu mooy taskiya ci maanaam. Mais nag nañ koy defee ak moyens yi ñu koy defee, dert bi ñëw mën na am ñu def ko. Su ko defee tarbiya nag dafa boole Defar jëmm ji ak defar ruux gi yëpp ñoom ñaar dafa moom leen boole. Loolu moo tarbiya, moo leen gën a yaatu. Tarbiya moo tax boo demee da ngay ñu tuddee la tarbiyatul badani, tarbiyatul ruux yi, yar bakkan yaram wi ak yar ruux bi. Waaw, aay bi boo ko jàngee lim lay junjal mooy ni ñuy yaree aaye Yàlla yi di ko jàng yaranki, ndax jàng laaj na effort boo xam ne yaram a koy def. Yaram woowu su fekkee ne nekkul yaram wu wér wu dëgër, du mën a taxaw taxawaayu njàng. Jàngal a xikam yi, xam-xamu xikma mooy xam-xam bu njëriñ nit ki tamit pour foog ñu yar ko, foog ñu jàngal ko, ndax yar moo tax ñuy wax ministère de l'éducation de ba pare boo demee enseignant nga fay fekk. Njàngale dafa bokk ci jumtuwaayu yarukaay yi, ndax moo lay indil xamal la li Yàlla wax ci téere yi, yeneen téere yi ak boroom xam-xam yi ñu bind yëpp ñu def ko ci pour lan, pour mën laa dooleel. Am na ci yoo xam ne dañ la koy sant pour sa yaram, am na yoo xam ne dañ la koy sant pour sa ruux bi. Bon, defar yaram ak defar ruux bañ mën a ànd, nit ki nekk insaan kaamil boo xam ne dana xattan responsabilité bi ñu ko jox, loolu mooy tarbiya. Bon, pour nit ki ñu mën koo defar, foog mu ànd ak taru it ñu defar yaram bi, tàggat ko ba mu nangu ñu koy def. Foog mu am taskiya, mooy fexe ba bakkan bi lu fi nekk ci lu bon, ci salte, ci lu baaxut, ñu dindi ko ba mu set, defal ko taxliya, mooy defal ko jikko yu baax yeeg melokaan yu baax yi ba mu attan ko. Su boobaa dafa xol moom am na lu ñu defaree xol, la ca bakkan moom am na lu ñuy defaree bakkan, la ca xel moom am na lu ñuy defaree xel, ba xel mi nekk xel mu sell nga xam ne dana mën a def li nga xam ne loolu ñu ko sant. Bon, dersi tey bi foofu la ñu koy yemale. Bu subaa nag am na ay xawaayid yoo xam ne mën nañ ko indi beneen dersi bi, xawaayid yi nga xam ne mooy règle yoo xam ne yenn borom xam-xam tëral nañ ko pour mën a sellal bakkan, ndax bakkan bi bu sellee rek texe, bu sellut dafay texe aji, comme ni muy gën a leeree ci dër ci ñëw. Ndax alquran wax li tax bakkan dafa rëy ba Yàlla bokk na ci mbindeefam yi muy jógee bakkan. Loolu mooy wane am solo bakkan. Te bu ñu waxee bakkan foofu mën naa présenté ruux, mën naa présenté xel, ndax ñoom ñëpp ci benn ñoo bokk benn daayira bu ñuy nekk, ay muraadafaat lañ. Mu gën wa nafsin wa ma sawaaha wa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad xaaba man dassaaha. Yàlla giñ ne ci bakkan ak la ko xemale. Bakkan bi dafa am istiwa, nangu na lii, nangu na lee. Mu ne texe nag ñeel na ki nga xam ne nag dafa sellal bakkan bi bam nangu ndigali Yàlla, di jaar ci yoonu Yàlla, di jaar ci Yàlla bëgg, kooku moo texe. Dafay texe àddina, texe àllaaxira. Ndax boo xoolee ki jub ci àddina bonheur bi muy am ak ci jubadi ñàkk bonheur bi muy am, loolu ci ngay xamee ne di ngay déggee ne alxuraan bu ñu ko doon topp rek dañuy noppalu. Mu ne nag perte nag nga xam ne dafa suul bakkan bi, daf koo tilimal, daf koo suul ci ay bon bon ba kenn gisatu ko. Gis nga ni mu ko misaalee tele dafa ñu ko fomp ba mu set, te moom dañ koo suul ba mu ne maras. Kooku day perte, daraam du baax àddina, daraam du baax àllaaxira. Yàlla ñu Yàlla may tawfiix ñu mën a Yàlla dimbali ñu ba sellal suñu bakkan yi, ndax sellal moom dañuy góorgóorlu jël moyen jaar ci, waaye Yàlla su boppam mooy ciy sellal. Yàlla ñu Yàlla sellal suñu bakkan, defal ñu tawfiix ñu mën a am nafsu sakiya ba mën a bokk ci ñuy texee àddina ak àllaaxira. Wa ma zalika ala bi aziz. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Bon ñu yem foofu. Bon tey dars bi li ñu doon jàng mooy li ñuy wax taskiyatu nafs.
أبى الله أن أصوم إلى غير شيخنا إمامي هما ميزاك أحمد التجاني.